Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayyidina walana Muhammadin amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, maa ngi leen nuyu bu baax te di leen siyaare itam, di siyaare kilifa yi, kilifa gu tedd gi Cheikh Mouhamadou Mountakha, ko ñaanal suñu Borom may ko wér te dolli ko fa yàggal lool. Siyaare njaboot Sëñ Tuubaa yëpp, di leen jot leen ndigal lu bàyyi ko ci moom Cheikh Mouhamadou Mountakha, waaye ci njiital sëñ Mourtala Mbacke moom sëñ Moustapha Bachir. Maa ngi leen di yëgal yéen ñëpp liggéey boo xam ne sëriñ bi daf ko santaane ci Daaru Minam Saloum, muy liggéey ruuj, waaye dañuy dëjj ak ya, maanaam liggéey dëjj la boo war a nekk itam 15 fan ci weer wi nu nekk di gaaw ak 16 fan ci weeru février bi ñu nekk. Sëñ bi ne doon sàkku ci mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo dëkk ci département Mbacké ak département Malem Hodar, ñu fexe ba teew ca. Bu dee ci département Mbacké mooy Touba ak li ko wër, ak fu mel ne Touba Mbul ak li ko wër, fu mel ne Tiib ak li ko wër. Ñooñu nag fu ci nekk dana am oto yu fa départ jëm Daaru Minam Saloum. Département Malem Hodar itam mën nañoo wax ne Daaru Minam ak la ko wër, ak Njum Gent ak la ko wër, Njóobeen Sàmbalaama ak la ko wër, Paafa ak la ko wër, ak Daarul Kafaat ak la ko wër. Noonu la ko sëñ bi bëgge. Bu fekkente ne ci wàllu jumtuwaay bi la it, jumtuwaay yi yóbbu nit ñi, dana am oto yu taxaw fii ci pencum Daaru Minam yoo xam ne dañoo bëggoon ajjuma ji nga xam ne mooy toroog la 14, buñ jullee ajjuma ba noppi oto yi ñëw gaare, ñëpp ñi nga xam ne mën nañoo dem te bëgg a dem mën cee ñëw, ñu yóbbu leen. Bu ko defee buñ demee Daaru Minam soriwul ndax yoon wi baax na, buñ demee ñu noppalu ci guddi gi, buñ xëyee mën a teel a tàmbali liggéey ba. Mais ku yoroon sa oto bopp wala oto bu ndaw te teel fee xëy it du tee boo demee, boo teelee xëy da nga mën a liggéey ndax too koo sori. Waaye buñ dee mbooloo bi ñu fanaan ni mooy gën, buñ xëyee jublu ca liggéey ba, nekk fa gaaw ba ak dibeer ji bu altine ñu dellusiwaat ci kër yi. Boo defee oto yi taxaw foofu nag bokkut ak oto bi nga xam ne oto bu mag lay doon, incha Allah dana taxaw ci buntu kër Sëñ Moustapha Bachir ci Mbàkke Bawol. Bu fa jógee bu sarse la fa nekk dana dem Touba Mbul sarse fekk fa Basiru Mbàkke moom Sëñ Muntaxa, mu ànd ak mbooloo ma, oto yi dugg ci, nit ñi dugg ci. Buñ demee ba buñ fa jógee dem Tiib, daañ fekk Basiru Mbàkke moom Sëñ Moustapha Basiru, moom itam dana fekk mu dajale nit ñi fa nekk, ñu ànd ak ñoom ñëpp ñëw bu leen Daaru Minam Saalum ñu fanaane. Ñi nga xam ne ñoo dëkk ci département Malem Hodar itam am na oto yi, oto boo xam ne dana jóge Daaru Kafaat ñëw ba Paafa, mu jëlee la fa la nekk Daaru Kafaat, dana ñëw Paafa jël la fa nekk, ñëw Njóobeen itam jël la fa nekk ak Njum. Diggante bi dëkk ya fa nekk fu ci nekk dañ leen fekk ñu jekk jaar ci ñoom jël leen. Ñoom itam ajjuma ji gannaaw bu ñu julee tisbaar ñu mën a fanaan si Daaru Minam, ndax bi xëyee mën a jublu ci liggéey bi. Képp koo xam ne dëkk nga ci ñaari gox yooyu te am oto bu fa mën a dem, bu mën a yeb aw nit ci oto bu ndaw wala bu mag it, ba tey baax na, wàññiwul dara. Kon sëñ bi mi ngi koy yëgal ñëpp, ndax ruuj la boo xam ne dana ànd ak kii ak kii ñu buddi ko, kon nag day am jumtuwaay boppam yu muy soxla. Jumtuwaay yooyu dana ci boole pikk, dana ci bokk, peel dana ci bekk, li ñuy wax baramin dana ci bokk, ak lépp loo xam ne mën naa gas wala mën a dagg daal dana ci bokk. Kon itam koo ci xam ne fàgg woon nga lu mel noonu ci fa sa kër, mën nga koo àndaale. Boo am fàgguwul dara it jombul du ñàkk, buñ ñëwee dana am matériel yu ñu fàgg yu ñu fa bàyyi yoo xam ne buñ dikkee itam mbooloo mi daan ci mën a liggéey.
Nga defee ginnaaw liggéey nag, mbooloo ma koy def, ñi dañuy féete ci lii, ñi féete ca lee. Bu boobaa kon xëy na ñëpp dañ mën a jàpp ci dara. Sëñ bi mi ngi ñaan nag ñëpp ñëw ci jàmm, waaye liggéey ci jàmm, waaye dellu ci jàmm. Mi ngi ñaan ñu ñëw nu mu gën a bare ak nu mu gën a baaxe. Bu ngeen fa demee, da ngeen fekk sëñ Mourtala moom sëñ Moustapha Bachirou, da ngeen fekk bokki taalibe yi fa nekk yëpp, incha Allah ñu taxawu leen, dalal leen, wan leen da ngeen di liggéey. Kon ñu ngi ko yëgal ñëpp ñi nga xam ne ñoo dëkk ci département bi, ni ma ko waxee léegi, département Mbacké ak ñi nga xam ne ñëpp ñu ngi dugg ci département Malem Hodar. Fu waaye nekk itam te am ci yéen itam baax na, waaye nga ñaan rek Yàlla def ci tawfeex. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di balu ñëpp àq te leen balu àq. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.